Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Comme ni nu koy waxee, bu fekkee gan nga si seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, ndax vidéo bu nu dugal nga man si jot. Quelle sera la place de Sonko? Moo ngi noonu, question baa ngi noonu. Bu ngeen amee tontu bi, ngeen daal di koy tontu. Waaye nag dinañ amal jàngat bu ama am solo te pertinente, comme ni ñu koy faral di defee, diggante président Sonko ak kii di président Bassirou Diomaye Faye. Xam ngeen ne jamono bii nag, sénégalais yi ñu si bare bari nag, même télévision yi boo taal, li ñuy wax mooy que ne nag kii di président Sonko dafa war a bàyyi kii di président Bassirou Diomaye Faye mu liggéey. Topp bi mu koy topp daf ko war a arrêté. Loolu nag ñun ñu jàpp ne waxu dof la, ay dof dong ñoo ko nekk di wax, ndax kii di président Ousmane Sonko, kuy wax te xalaat tàqale ko ak kii di président Bassirou Diomaye Faye, dañu jàpp ne yow moom sam xel la neexul, wala bokk nga bokk si beneen côté bi, muy waa APR yi nga xam ne nag jamono bi seen bëgg-bëgg lenn dong la ñenn si ñoom, muy président Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye, kii aw nii, kii aw na le. Loolu nag mënu la nekk.
Tawfiix ji borom bi tabaraka wa taala jagleel Sénégal, dañu dëgg ma loon loo xam ne nii daanaka xelu kenn dalatul woon ngir jàpp ne réew mi day tàbbi ci ndëgg sërëx. Waaye ci tawfiix Yàlla ñu jéggi lépp, waaye jéggi ko ci jàmm, jéggi ko ci salaam, jéggi ko ci façon boo xam ne nii kenn musu ko woon a fooge nii. Xol yi tàppe waat, cofeel gi commencé di jebbiwaat, mbañal gi commencé di disparaître. Loolu lu am solo la ala kulli xal, ndax it am réew bala moo mën a tabaxu mais te ñu tàppe xol yi, dëppale leen. Ala kulli xal, loolu lépp nag liggéey la boo xam ne ginnaaw buñ ci sant Yàlla, dañuy sant sant gu yaatu Sidna Ousmane mi nga xam ne nii wax dëgg Yàlla ba mu koy jëmbat di ca daj lu ne, kenn foogu doon ni dana demee nii. Waaye ci taxawaayam, ci gëm-gëmum, ci xóotaayu xalaatam, tey rek dama koy déglu ci benn kii boo xam ne nii mu naan duma wali, duma xutbu, waaye nangam ak nangam, te nangam ak nangam googu ni mu ko waxee noonu la amee. Ma ne ko ah, yow de xëy na mën nañu doo yonant bañ naan borom bi tabaraka wa taala dafa lay wax yi, waaye nag mën nañ ni nitu Yàlla nga koo xam ne borom bi daf koy ilham. Waaw, parce que ay xalaatam daal neewaa na fu ko jamono di falange, yaa dafa jamono di kii rek day dëppoo ak moom. Alaa kulli xaal, loolu nag wax dëgg Yàlla li ko ci askanu Sénégal fayete te mooy waaw ñu tànn ko rek te doyloo ko. Waaw, moom it mu tànn Cheikh Mouhamadul Bachir Diomaye Faye. Loolu taxit ñi nga xam ne nii dañuy jéem a yàqate naan na bàyyi si Cheikh Mouhamadul Bachir Diomaye Faye mu doxal, ñoom dama naan xamuñu fi ñuy teg seen tànk, parce que Sidna Ousmane moo war a doxal mu Cheikh Mouhamadul Bachir Diomaye Faye, mënuñoo teqalikoo. Waaw, ñoom ñaar dañuy ànd di doxal, parce que askanu Sénégal Sidna Ousmane lañ fal, Sidna Ousmane moo tànn Cheikh Mouhamadul Bachir Diomaye Faye, kon c'est normal mu nekk yum naaxu nekk ci wetam. Ala kulli xaal ñuy ànd di tëggandoo, di ràbbandoo, ala kulli xaal la nga xam ne mooy jëmale Sénégal ci kanam. Waaw, kon loolu moom ñoo ñuy xalaat naan ay dañoo war a teqalikoo yu nañ noppalu ji. Waaw, Bachir ay jëm kii Sonko, Sonko mooy Bachir, loolu la Yàlla dogal ala kulli xaal. Waaw, ba loolu jàlle te ñu fas yéene nag daal di waaj ngir dem nag ci cérémonie bi nga xam ne nii ci lay defee prête de serment, seen xeetu waat yooyu nga xam ne nii tabarkalla ñun dañ ko war a jëmmal. Sëñ boobu ci pale bi tëj, waaw, ala kulli xaal ci dëggalu tuubam, ndax wax dëgg Yàlla daanaa fi wax ni sëñ bi tuub na. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Waaw, te nit nag bu xasee tuub moom, la nga xam ne yéen ko yaa ko seqoon ak moom mu concerné la, loolu nag jërëtul nga di ko jàppal. La nga xam ni nag sa doxinu réew la ko seqal, loolu moom sa doxinu réew yoon way lijjanti yoonu réew mooma, yoon woowa moo xam moo ci yor ci gulguyam. Bu dee la bokk ci ndawam yoo xam ne nii sànkoon nañ koppari Sénégal yi, jëloon nañ ko gëq ko góor ci loolu moom na ci yoon def liggéeyam, lu ci war a génnaat, lu ci war a dellu si ñu dellu si ko dugal ko ci kafa réew mi. Waaw, bu dee yeneen yi nga xam ne tey maanaam yoon moo ko war a saytu, yooyu dañ koy bàyyi yoon. Waaye am maa nag ñett yi ñu daan toggoo suñu diggante ak moom, alaa kulli xaal nga xam ne ñun la concerné. Ah, man de nit bu ma jéggaloo wala mu jëf-jëfin woo xam ne day wane ni deltu naa gannaaw, tuub na, man personnellement jëppaloo du ko dara nag, ndaw leen waxoon rek laa ko gëmee, loolu nag man la concerné. Allasina yaamaluuna suu'a bi jahala summa yatubuuna min qarib fa ulaa'ika yatuubu llahu alayhim. Waaw, te man ci lu wér ci lu wóor xamoon naa ne dafa tuub na, xamoon naa ne dafa deltu na gannaaw. Newoon naa li ko desi ci réew mi ku si néew am na ci sàllar ñu ko goo xam ne nii bu ko sàllar ñu ko woon bagage yu bare bare mën naa jaxasoo.
Waaye ci tawféex Yàlla, Yàlla da koo may tawféex mu jëmale ko ci njub nag. Waaw, te bu jaaree ci njub rek day wane ni lépp mën naa mujj Sidna Ousmane, ci loxol Sidna Ousmane, ndax li mu fi def lépp nag ci yoon dong la ko jaarale de. Fexe ba organiser ay élection, organiser élection yoo xam ne jaar yoon, farlaatu ci defu ci lenn, nga xam ne ñëpp mën nañu apprécier ni kii élection yi muy gën a jaar yoon ci élection yi fi jot a am. Alaa kulli haal, loolu mooy li ñu doon xaar ci moom di. Te gis nga bi mu jaaree ci njub rek, gis nga ko, lépp daa mujj ci loxol Sidna Ousmane. Alaa kulli haal, la doonoon bett kay mooy mujj ma, waaw, salfaañi mbir yi, comme nag Yàlla nag roof na ko ak njub, waaw, ba mu jaar fi mu war a jaar. Ah, loolu nag wax dëgg Yàlla sargal ko ci wàññiwul dara. Ñaareel ba tey, bis bi nga xam ne nii ci la fas yéene samp Cheikh Mouhamadul Bassirou Diomaye Faye, mu mel ni bis la bu ko yitteel it. Waaw, invité na ca ay président yu bare bare yoo xam ne fas yéene nañ ko teewe, kon rawatina askanu Sénégal, ndax it wax dëgg Yàlla nag koy wàlle yàlla sa dëkk daa tëggut la ñuy invité ay président yu jóge feneen ak feneen di ñëw, kon rawatina ñun ñi nekk ci réew mi. Kon nañu dem, te bu ñu demee tey, alaa kulli haal nañ ko sargal, ndax moom lañ ko fi deseel. Ndax kat wax dëgg Yàlla, Sénégal ci 15 fan yi rek ni mu laluwaat ci jàmm, ñu tàppewaat xol yi, xol yëpp féex. Ah, askan wi la ñu bëggoon, bu ñu amul lépp te am nañ li ci ëpp. Loolu wax dëgg Yàlla kon day wane ni la ci des sant lii moom lañ xamee woon Sénégal, moom lañ doon xaar ci doxinu Sénégal. Bon ko Yàlla may tawfiq nag, kon ñoo rafetal ko rek. Waaw, bu ko defee mu jeexe benn kon daal, alaa kulli haal ku fa mën a teew, waaw, na nga fa teew ci tawfiq Yàlla. Man mi bëgg naa faa teew. Waaw, bu ko defee tey njiitu réew mi ñu sargal ko, parce que moom lañ ko deseel. Waaw, ci li ko desee def na kéem lay kàttanam ngir jàmm saxaat ci Sénégal. Man démocratie bi commencé woon naax saay, mu commencé jébbiwaat. Loolu kon sargal ko ci wàññiwul dara. Kon bisam boobu nga xam ne nii, waaw, ci lay sant Cheikh Mouhamadou Bassirou Diomaye Faye, ku mën a teew na nga ko teew, bu ko defee ñu sargal ko ci. Alaa kulli xaal, ñaan Yàlla nag def jàmm ci réew mi. Waaw, bu ko defee Sénégal jëm ci kanam. Waaw, man te man de fi mu koy tëjee rek sama audio bi mooy yaakaar ji ma am ci doxinu Cheikh Mouhamadul Bassirou Diomaye Faye ak jëwriñ ba Sidina Ousmane. Wallahi laasim, yaakaar ju dëgg lu bàgg ci lool. Man personnellement, bu njëkk dama jàppoon ni sax maanaam Sidina Ousmane rek moo war na doon candidat, mais gis nga léeg-léeg da nga bëgg noo xam ne ni Yàlla doxale moo gën. Yàlla xarañtaa gi mu doxale ci diggante bi ba jël Cheikh Mouhamadul Bassirou Diomaye Faye def ko jiitu réew, mu leer na ma Cheikh Mouhamadul Bassirou Diomaye Faye, Sidina Ousmane lay déglu ci lépp, parce que appareil politique bi ko yóbbu biir palais mi ngi ci loxol Cheikh Mouhamadul ci Sidina Ousmane. Mu leer na ma ñoom ñaar luñ réeroo, ñuy tëggandoo, te dañ naan lu kenn mën ñaar ko dàq. Man loolu ci la gën a rafet njort ni tawféex ji Yàlla fas yéene baaxi Sénégal da ko bëgg a jaare ci taxawaay si ñaari jëmm yooyu noonu nga xam ne ni incha Allahu ñooy seq liggéey bi. Ndax it responsabilité maanaam Sénégal jëm ci kanam, askanu Sénégal ci doxu Sidna Ousmane lañ ko gàll. Moom nag mu doy la Cheikh Mouhamadou Bassirou Diomaye Faye. Kon ñoom ñaar mënuñoo teqalikoo, mënuñoo réeroo ci benn anam, ñooy yëkkatoo, ñooy tegandoo, te lu kenn man ñaar moo ko ndax. Kon daal na xel yi gën a dal, xol yi gën a feex, te xam ne Sénégal incha Allahu ca kaw ci kanam.